Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu kenn ku ci nekk, di leen jaajëfal, di wax ni kontaan naa bu baax ci suñu émission bi nga xam ni moom mooy Man ak Yéen. Te gis naa ni ngeen koy tiitaroowee di ko safoo, gis naa partage yi, gis naa like yi. Jërë ngeen jëf, ndax nee nañu kiy wax ki déglu mooy mbokkam. Mbokk yi, ñu fas yéene nag indiwaat tey beneen waxtaan ci Man ak Yéen. Ba tey dañuy waxtaan chaque jour que jëfee rek. Tey nag mu doon waxtaan boo xam ni dama ciy waxtaan ak sama mbokk ñi nga xam ne ñooy immigré yi. Immigré yi ñi nga xam ni Yàlla def na ni mu ñu góor ñi, mu ñu jigéen ñi. Ndax lii ma bëgg waxtaan ak ñoom nekk na waxtaan boo xam ni ku ne na nga ca bàyyi xel. Indi nit fii ci Europe wala ñu indi la jox la papier, man je pense que parfois gars yi dafa am loo xam ne dañ koy fàtte di wax. Ndax balaa may ñëw ci histoire waa ji, ma tënk ci, dama ciy tënk tuuti rek. Waaye damay wax ne dafa am loo xam ne nit ñi dañ koy fàtte. Fàtte bi mooy yow mi ñëw, bul fàtte ne ki la indi, suñ demee ba di la may papier wala bu demee ba jox la papier, papier biñ la jox du papier à vie, du papier boo xam ne boo ko xasee ba am lu la neex def. Ay renouveler da ciy am, dañ lay jox date, dañ lay may un an wala ñu may la 2 ans wala ñu may la 3 ans. Ci loolu dañuy xool yow en personne sa bonne conduite, sa bonne conduite ci dëkk bi, sa bonne conduite ci lépp looy def, waaye sa bonne conduite aussi ak sa diggante ak sa soxna, ak sa diggante ak sa xarit bi la indi, ak sa diggante ak sa tante bi la indi, ak sa diggante ak sa nijaay bi la indi, ak sa diggante. Ndax ñooñu bés bu ñu xàddee ci yow, fiñ lay xaaree rek mooy bato dem bato costé. Fiñ lay xaaree mooy fan? Mooy bés bu renouveler jotee. Duñ ko renouveler, te buñ ko renouveler wul da ngay delluwaat ci nga xam ni fa nga jógee, xanaa nga daw. Kon bu la papier jaralee ba nga ànd ak nit te Yàlla def ni bëggoo ko, bu la papier jaralee ba nga ànd ak nit xam ni soppoo ko, xamal ni jafe-jafe yii moo la cay dal. Ndax bis boo ko woree mu bu sa xasee ba jox papier, nga am un an, am 2 ans, ñu war ko renouveler, te moom bu yeewu ñëwul, wallaay kenn du ko renouveler. Kon tey bu ñu demee ba suñu jigéen ñu bëri ragal nañoo indi ñi nga xam ni mooy ki nga xam ni ma nga ca Afrique, ki nga xam ni Yàlla boole na leen nga bëgg ko, da ngaa tiit, da ngaa ragal pour indi ko. Ndax bis bu ñëwee ci li nga xam ni moom mooy li gaay naan ku demul Europe demoo fenn, boo ñëwee fii da ngay yaakaar ni yaa nga àjjana bu ndaw. Boo demee Europe, Yàlla teel a ubbi sa bët, xamal la dëkk bi, da ngay sant Yàlla. Waaye bu la ko yéexee xamal rek nga sànku. Kon yow mi nga xam ni tey jëlal nañ lay papier indil la ci réew mi, mu doon tubaab nag ak mu doon nigérien ak mu doon dara, bañu ma nga def ko, def ko de, waaye na ko dara lal, na ko mbëggeel lal, na ko ngor lal, na ko fulla lal, na ko fayda lal. Ndax képp ku jël nit fa nga xam ni moom mooy Afrique indi ko fii, du 100 francs de, du 200 de, du 300 de, xaalis bu weex tàll la nit ki di yëkkati teg ko ci li nga xam ni mooy table bi indi la. Bu dee sa xarit dafa yëkkati xaalis, bu dee sa tante dafa yëkkati xaalis, bu dee sa papa bi la jur dafa yëkkati xaalis. Kon yow boo ñëwee lan nga ko war a mën a fayee? Xanaa dégg ay waawam. Waaye balaa ngay jóge Afrique, gaa yi yàpp nañ la. Balaa ngay jóge Afrique, gaa yi nodd nañ sa nopp. Boo demee, fexeel ba da nga am fulla. Bu la Yàlla mayee papier, ils ont pas le beaucoup de gens n'ont pas compris le mot papier boobu. Ban papier? Papier boo xam ne un an lañ lay may. Bu leen neexee boo fa demee ñun la may ñu mayetuñ la, te buñ la mayetul instant bi nga xam ne mayetuñ la, may ñu la 24 heures nga def ko ci dëkk bi. Kon loolu jarul tiitaroo, loolu accès de circulation la rek pour nga mën a am accès ci dëkk bi, mën a xam ne ñoom nangu nañ la pour nga circuler seen dëkk, pour nga nekk fi, pour nga dëkk fii. Ak loo mënti doon ak noo mën a mel, munoo fexe ba doon européen, mënul nekk. Africain ngay doon, nationalité africain ngay doon. Sa doom sax bu fi juddoo fii, màggee fi, yaroo fi, waaye munoo fexe ba mu doon européen. Kon dañuy xam ne ñu yàgg-yàgg dellu. Kon ki ñu fi indi Nga xam ne bu ñu delloo dañ koy gis, dañuy tegaat moom bët. Gàcce googu lu ko fi jar? Yow yóbbu ma rek, boo ma yóbboo nangam, te ku ci nekk balaa nga koy yóbbu, boo nekkoon fompal ma suma dàll sax mu fompal la ko. Lan moo ko fi jar? Te am na ci ñoo xam ne baadoola nañu, baadoola goo xam ne tëggal la fi raas goo xam ne ba yow mi leen indi sax yaay mujjee yàqule, ñoom ñu defaru, jaral na leen ko. Waaye fàttalikul mbokk mi, fàttalikul bañ lay fekk ca jafe-jafe ya, fàttalikul bañ lay fekk ca naqar ya, waaye fàttalikul ba nga sëngamee, ba mbiri taree, ba mbiri jaaxlee, xamoo foo jëm, nga wax nit ki sa soxla, Yàlla def ci moom ab yërmande, mu ne la dinaa la indi, dinaa la jàppale. Te képp ku la fi indi fii dafa fekk mu jàpp ci lu dëgër. Ku la indi dafa fekk mu am ci lu mu jàpp. Ku jàppul ci dara doo indi kenn mukk abadan. Da ngay jàpp ci dara lu wóor, nga ñëw ñu laaj la, am nga espace, nga ni waaw, ñaata ngay fayeku, nga ni temps, ñu laaj la ay papiers yu wóor nga joxe. Yooyu yëpp fii li fi ne ak boo demee ambassade la fa ne lépp mu réglé. Yow nga toog rek, da ngay xëy suba rek ñu la demal fii ñëwul, demal fii ñëw, demal nga fii, ba lépp sotti, ñu daal di lay daggal bii nga ñëw, dugal la ci kër, mettre la à l'aise. Yow sa bopp, nan nga war a jàngatee situation bi? Nan nga war a mën a taxawee rek xool situation bi ni man kii ma defal lii, kii ma Yàlla booleel ma defal ma lii, wala sama tante ji ma defal lii, sama papa bii ma defal lii, sama frère bi ma bokk ndey ak baay defal ma lii, wala sama xaritu d'enfance bi ma àndal defal ma lii, lan laa ko mën a fayee? Loolu moo war a nekk sa conscience. Nga liggéey, am jom, am fulla, am fayda, nekk ci ba Yàlla ñëw mu xam ni kontaan na ci indi bi mu la doon indi. Waaye dara gënul metti nga indi nit ba pare, après nga retourné yow sa bopp toog di jooy ngir rëccu ñëw bi mu doon ñëw, waaye ngir rëccu ñëw bi mu pare ñëw ba pare daal di yàqu, ndax dañ naan da nga ko seetaan. Ndax ñu bëri dañuy wax ni diw daf maa indi ba pare seetaan na. Déedéet, bàyyi leen seen wax yooyu ngeen di wax. La nit ki jóge fii Europe xëy suba ñu refoulé ko, na leen ko wax, du leen ko wax de. Yow papier nga am, te ñi gën a dëgër fit mooy ñi amagul papier fii. Xeex bi, xuloo bi, problème yi, naqadi deret gi, yaakaar ni fii Afrique la. Déedéet, wallahi réewu jàmbur réewu jàmbur lay mës a doon abadan. Man quel que soit grade moo fi mënti am, je resterai toujours une personne simple, parce que daf may dimbali, daf may dimbali lu bari. Sénégal mën naa fa xaacu, ndax lu ma fa xaacu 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 ak lu problème bi métti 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 métti, kenn du ma dugal vol yóbbu ma jamais ilaa yow mi diin. Waaye fii bu problème bi taree dëgg, ñaari solution mooy am: ñu no ñu la dagaj ci biir kaso bi, wala ñu jël vol delloo la fa nga jóge. Coow lu jeex. Te damaa ñëw pour wut si, am na ñu toog di ma xaar, yàkkamti ma lool. Man loolu mooy suma xalaat, loolu mooy suma gis-gis ci ñi nga xam ni dañ leen di indi ba pare ñu jël wër nomba ki leen indi, yëkkati ba ci kaw, dóor ci suuf. Ngir lan? Da nga fi ñëw gis fi xale yu rafet, oh ay xale yu tooy yu bomb, nga ñëw gis fi ay immeuble yu toog, gis fi ay McDonald yoo musul gis fenn, gis fi daal loo musul gis. Hey, loolu dara du la ko may. Da ngay fight nekk ci. Ñu bëri nag, ngeen baal ma ci kàddu gi, coow lee fi ne, waaye dëgg dafa neexul. Ñi leen fi indi, jox leen leen cër, jox leen leen li ñu moom, te war gi ngeen arrêté ko te bàyyi ko. Nit ki indi na la Europe ca ba muy metti, wommat na la ca ba muy metti, Ngir Yàlla ba nga ñëwee wutal na la foo tëdd, di daw ngir nga am ci loo jàpp, yóbbu la nga jàngi, yóbbu la école, jëndal la yére fu baax, mu yóbbu la xamal la dëkk bi, nga dem ba xam dëkk bi, ni ko kaay ma wan la ne la yow mënoo, man maa mën. Waaye àdduna nga suñu kanam, ña ko fa defoon daaw ba ren, demal nga laaj leen. Man lu tax nit bëggulal boppam jàmm? Bonne conduite ci Europe dafa am solo. Sa réew ba nga nekk sax dafa am solo, rawatina nag boo génnee. Bonne conduite fii wax ju bëriwul, dof dof lu nga dugal na la ñu bëree ngi fi nag. Ma wax leen nag, ku fi gëj a dégg sa njaboot, insistel nga woo ko, te boo ko woowee defal ko appel vidéo mu nga xam ci lu mu ne. Waaye ñu bëree ngi ca biir kaso ba, ñu ni ràpp tëj, ñi ngi waxanteeg yow téléphone, waaye ña nga ca police ba. Information yu wóor laa lay wax, samedi passé rek moo ca mujj ci boîte bi muy tëggee, kenn lañ fa fekk. Problème bi duma ko nettali ndax am na ñu may seetaan ñu fa newoon, ñëw teg fa ay butéel rajaxe, ñu takk yóbbu, jaarul police, ndax nañ ñu ko bi mooy sa quatrième fois ñu ñuy signaler sa problème, jaarul police, fa lañ ko fekk takk yóbbu directement aéroport. Léegi yooyu nañu waxante dëgg, lan moo ko fi jar? Te ba ngay jógee di jógee Afrique newoo da ngay nangami. Mbokk yi, tey loolu laa bëggoon wax ci ñi nga xam ni dañ leen di jële Europe as Afrique indi leen. Gën na yaatu nag, am na yeneen yu nekk ci biir, waaye comme que émission yi du jeex, waaye parfois nga def benn alerte rek bu ndaw pour nit ki mën a xam ni ki la fekk ci jafe-jafe ba génn la ci, war ngaa xoolaat balaa nga koy def. Ki la fekk ci jafe-jafe ba génn la ci, balaa nga koy def war nga ko xoolaat, ndax kooku du alalu neen, alalu Yàlla la. Yàllaa ko yebal ci yow, Yàlla wàccul. Yàlla nag ñamu yebal ci yow pour ñu defar la ba nga baax, yëkkati la, taxawu la. Boo leen bëggee toroxal, Yàlla wan na leen ne la hee, kii du yaak moom, yow man ak yow la. Tubaab bi bëggatuñu africain, coolee fi ne rek. Li sama waa ji di ma wax, ma wax ko, nee na ma jamono ji ñu tilim ñee bëgg ñu tilim ñi, ñu tilim ñi. Waaye xam nañ ni koo ni fi tubaab africain boo fi laaj jamono ji ndax day mi ngi génn ak tubaab, laaj ko ba muy doog a comment xamanteeg tubaab bi, lan la ko tubaab bi laaj, laaj ko ni ko lan la la tubaab bi njëkk laaj, lan mooy sa liggéey, ñaata temps nga fi def, ndax am nga papier. Léegi c'est le sens contraire, parce que ñoom àndatuñu ku amul papier, parce que coono gi dafa mujj metti ci ñoom, rawatina nag ñun en tant que africain ak africain. Fii jigéen ñu bëri ñi ngi fi benn bëgg dimbali, waaye soo leen laajee rek même kàddu bi lañ lay wax. Góor ñu bëri ñi ngi fi bëgg dimbali, waaye boo leen laajee même kàddu gi la ñuy wax. Ñu bëri bëgg nañu jàppale seeni njaboot, ndax chaque jour kenn wax la ne la sama diw laa njëkk a indi, waaye lam ma def rus naa taxaw di ko nettali. Waa léegi nañu jàppale, ñun bañuñu, ñeneen bañuñu, waaye bu dee da ngay jàppale ba pare après lii moo la ciy fekk, balaa caa kon nga xaar say doom màgg. Bu dee ñu ngi Afrique nga yóotu leen indi, ndax doon neex nga indi frère, sa frère bu defee nga def, waaye frère yi bu leen indee la cay xew ñëpp xam nañ ko, waaye teewul daañ leen indi, waaye ñu jël suñu ay précaution. Barki démb damay waxtaan ak sama benn xarit, loolu dal ko, ma ne ko booy, affaire bi jarul xuloo jarul xeex. Mu ne ma waa lu tax? Ma ne ko doo xaar ba heure bi nga koy renouveler. Ndeysaan xelam génnoon na ci loolu. Ma ne ko bàyyil ba heure renouveler bi nga ko waree renouveler, 2 ans yi jeex na, xaaral ba renouveler bi jot. Ndax li mu def ànduma ci, Jabaru ki ko indi la bëgg nangu. Lu gën a ñaaw loolu, te xarit la woon ak ami d'enfance. Yow bu jigéen ñu bëri fi Europe, demal xool keneen, waaye ki la indi nga bëgg nangu jabaram, ndax lan? Yaa ko gën a jantal, yaa ko gën a boo. Nañu bàyyi caaxaan yi te am ngor ku doy. Yoonu ngor ak fulla ak fayda dafa metti ak a tar. La ilaha illallah. Waaye bis bu ci génnee si ngay doog a xam ni nakate dara du moom. Kon mbokk yi, damay am mbégte saa su ne di waxtaan ak yéen, yéen samay internet. Te li may sàkku ci suñuy waxtaan mën na am parfois ma waxee xol, parce que situation bi day toll foo xam ni noonu rek ngay mën a waxee, parce que dalay yéem, ndax ak doomu aadama ni mu mel ak doomu aadama ni muy xalaatee. Ki ma teral tey ma rey ko, ki ma dimbale tey ma sànk ko, ki ma dimbale mooy suma noon, ki ma dimbale bëggatuma ko, ki ma dimbale na puus na le fëkk jëf moo fi ne. Te mu bëri lool, te ñu war koo wàññi suñu bopp, ndax bokk na ci lu bëri li ñuy gàllankoor. Te boo waxee ñun dañoo liggéey, kenn liggéeyuñu, jëf ju bon la rek. Kon mbokk yi, maa ngi am mbégte di kontaan tey ñaan comme ni ñu koy defee chaque jour, ngeen partager vidéo bi, aimé ko te commentaire, jox ma ci seen xalaat, ndax da ciy baax waxtaan. Ku ci nekk bu jógee participation bi rek, man dina ma permettre ma amaat beneen déclic ci sama bopp, xam ni liggéey bi may def yomb na yombul, ndax toog xalaat wax yomb na, waaye dem gis laajte ñu wax la benn nit ñaari nit ci ay problème yoo xam ne mën nga ko dajale. Waaye li may wax rek, nit ki soo waxee problème am rek ci internet, xam na ni moom ngay wax, waaye dina la ko expliquer ba pare ne la bëgguma ci feeñ, waaye pour que nga jàllale ko ñeneen ñi bàyyi ci xel pour moytu lu ñuy mel. Ndax tey ñiy defar ñi ngi defar ci internet, waaye ñiy yàq tamit ñi ngi yàq. Kon mbokk yi, ñuy bàyyi xel ci lu mel noonu, ndax lu baax rek a jara roy, lu baax rek moo jara roy. Te lu gën ci àdduna bi ñu nekk mooy kenn ku ci nekk nga jéem a xool sa digganteeg sa moroom noo ko mën a rafetee, ñu sàmmante kóllëre, sàmmante jàmm, sàmmante salaam. Man de maa ngi jéggulu képp koo xam ne rek ñaawteef mës naa dox suñu diggante man ak yow, ndax du ñàkk ci àdduna, du ñàkk ñuy jéggale. Suba soo xëyee jéggalul, ndax kenn ku ci nekk xamoo kañ ngay dem. Te man mën na am maa ngi wàcc, mën na am keneen a ngi wàcc. Kon li am solo rek mooy na ñuy jéggalu saa su ne, ngir bu wàccee ñëwee rek xam nañ ni amatuñu benn jafe-jafe pour dem, ndax ca la ñu nekk ba instant bi ñuy wax suñu xel dal na. Jéggalu ñëpp, di jaar ñëpp, képp koo xam ne nag wax naa te wax ji wax dëgg Yàlla déranger na la, maa ngi jéggalu, waaye jubluwuma ci woon loolu. Li ma ci jublu woon rek mooy yeete ak yedde ak prévenir ak fàttalik nit ki ci yow li nga nekk. Nit a la ko def, te nit kooku Yàllaa ko yónni. Kon fexeel ba bu Yàlla defee nga dem ba gis sa bopp ca la nga xam ne moom la la Yàlla séddee te ci loxoom la ko jaarale. Bis boo déggee ni mi ngi ci ay jafe-jafe wala mi ngi ci ay naqar te nga mën ko, bu la ca kenn jiitu, demal nga taxawu ko. Bu dee dafa la indi fii, nga dem ba Yàlla dimbali la nga am papier, am nationalité, nga dégg jarbaatam bu bëgg dem wala doomam bu bëgg dem, ndax kooku la indi mën naa génn àdduna. Ndax loolu rek mooy àdduna. Ki nga jàppale tey, ëllëg war na laa war a mën a dimbali. Même boo ko jàppalee te Yàlla tax, moom tamit ëllëg war na laa jàppale te Yàlla tax. Kon loolu mooy ay reconnaissance yoo xam ne Yàlla da koy fay, du ko bàyyi mukk mu nul. Kon kuy dox ci loolu rek, demal nga tëdd nelaw, xamal ni Yàllaa ngi sa côté. Waaye ku doxul ci loolu, bul sax toog di waxtaane mbiru Yàlla, xamal ni seytaane nga ba fees del. Kon maa ngi ziar ñëpp tey tàllal lo ñëpp sama loxo, ñu ñaanal ma, ñu ñaanal ma, ñaanal sama chaîne bi daa war a leer TV mu màgg ca kaw, ndax jug nañ ci pour liggéey liggéey bu yaatu.
Waaye comme li ñuy wax rek, jamono ji ñu toll dañ koy waajal ne ci ginnaaw di def benn benn. Ñi ngi ñëw incha Allah ci yeneen débat yoo xam ne dootul nekk sax man ak kese, waaye dinaa ci waxtaan ak sama yeneen nit ñoo xam ne ay waxtaan de vérité lay doon, ay vécu yu vérité yoo xam ne doomu aadama bu ko déglu dina la defal benn jàngat ci sa àdduna nga war a mën a def. Bu dee lu baax la, di nga ci dol, di nga ci yokk. Bu dee lu bon nga nekkoon, di nga delluwaat xam ni est-ce que man yoon bi ma jël baax na. Ndax àddina ñi yeete kenn faalewu leen, ñi xamale kenn faalewu leen. Nag bëgg nañoo bokk ci ñooñu, bu ñu kenn faale, bu ñu kenn déglu, waaye nañ ñu bàyyi ak Yàlla rek. Ndax am nañu xol bi, am nañu xel bi ngir wax lu baax. Mënoon nañ ko jëmale suñu jëmm gii ni mu mel ak ni mu taaroo ak ni mu jekkee, mënoon nañ koo jëmale ci leneen loo xam ni duñ fi sax sañ a toog di wax, te bu boobaa sax la ñuy ëpp li nga xam ne moom mooy koppar. Waaye choix moo garaaw, te suñu choix mooy yedde, yeete, bégale. Maa nga ca wàllu bégale ba. Bu ma dee animé nga yaakaar ni kii animé la mën, waaye nee naa ba ñuy jàng rek la ma daam wax, ma ne ko ba ñuy jàng bàyyiwuñu benn branche, dañoo ñam fu ne jàng ko ba téye ko, doogu nag def choix. Man ma daal di def choix yépp nekk ci. Kon mbokk yi, tey di ngeen ma gis fii may yeede, waaye bu subaa mun ngeen ma gis ci leneen may yëngal. Loolu laa jàng te loolu laa xam, loolu laa miin te ci lay ne. Ngeen ñaanal ma ci Yàlla. Kon mbokk yi, niñ koy defee saa su ne, xam ngeen ko, xam naa ko. Tey man maay bés am yéenay bés.